Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Point rek jëm ci actualité réew mi. Alors saa ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Maa ngi lay fay di nuyu ñi seetaan, bismillah.
Alors ça fan yi yëpp dafa am polémique bu am ci gannaaw ak Papa Ngagne Ndiaye, kàddu yi mu yëkkati, waxe xalaatam ci réew mi. Ñu jël ko fa dem Alaaji Boucounta Ndiaye, ñu koy attaqué di ko wax wax ju ñaaw. Alors kàddu yooyu yow noo ko jàngatee?
Non, est-ce que jël nañ ko fa di wax Alaaji Boucounta wax yu ñaaw? Yaakaaruma ko. Bu fekkee ne dañoo jëli way wu mu way wala vidéo bu mu way, moom moo ko way. Léegi nag gis-gis bi ci ñi ko jëli am pour naqaral Pape ba jàpp ne lu ñaaw la, foofu la njuumte li amee. Loolu du lu ñaaw. Xam nga ñun dañu bëgg a xam li xew Arabie Saoudite, la xew Japon, la xew Siin, la xew Europe, réere suñu bopp. Ku xam dëgg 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 li góor gi way doo ko defi xas. Waaye ba tey noonu laay gën a waxee ñi nga xam ne ñooy njabootu maam bu wala baay bu ak Pape Ngagne, ñi jàpp ne loolu xas la ba mu leen naqari, ñooñu it damay jàpp ne dañoo xamadi, mooy ñàkk xam. Ndax wayu ku xam la mu digle mooy dafay ñaax nit ñi ci ñu wut lu leen dagan. Baatu dagaan, maa ngi dagaan nangam, dégg nga ko wala déggoo ko? Ginnaaw boo dagaanee loxob ku ndaw si ba ñu daganal diggante bi, diggante boobu li mu tudd mooy ndaga. Mu ngi mel ni ndénkaan, dénk, ndénkaan, ndénkaan li ba orof noonu lay defee, mi ngi mel ni set setalal fii cet gi. Léegi nag kon baat boobu ku dagaan la, maanaam baat boobu la ca ndaw sax nga xam ne mooy waral doom sosu. Baat boobu am na neneen nu mu tudd, xam naa ci juróom-ñaar yoo xam ne bokkut ak nenn nuñ koy waxee. Waaye baat boobu dañu lay wan ne dagan na, mooy ci diggante ñaari way dencante, rawatina doomu nijaay ak doomu bàjjan. Nga dégg mu ne Ndaga Njaay, aali ak say nëbb ndaga. Ne ndaga ku mu kepp nga ne woy sama ndey, lu lay kepp li la dagan. Maanaam tey nit ki dem wuti jigéen gu ko lewut, moom amul ndaga. Maanaam ki jël jigéen gu ko lew kookoo am ndaga. Dafa am loo xam ne dañu ko daan jàngal ci ay lël, nga xam ne nijaay ko daan jàngal jarbaat, maam di ko jàngal sët. Ñun li ñu bëgg a tàmmal éducation sexuelle, maanaam koo xam ne xamante wu leen, sequ leen benn mètre ci classe bi, muy jàngal aw jigéen ak góor, moo tax lii xew di xew. Am na loo xam ne ci lël lañ ñu ko daan jàngal, wala magi géwal yi daan ko jàngal nit ñi, kasak daan am, wala lël ba magu géwal ñëw fa woo bootal mbaar, mu tàggu mbaar, wala mu woote salbe ba luccum lucc mee laa waree laara ji nga ma am joxe ñàkkul joxe xibaar yi yaayam fay na ko. Tey nga mën a fecc mbaa nga dee mbaa tànk yi damm, yu baree bare yoo xam ne mën nañ ko ci wax. Loolu nag si lañ daan wax xeeti way cosaan yooyu. Alaaji Mbaga Jaga Mbay am bis ñu ñëw ca xew wa, maam bu dugg ci ndaga, kon lu dagan la. Léegi nag foofu nag ngay gisee ne waa Pastef ils sont forts, parce que bu Pape Ngagne mënee taxaw ne lii Badara Gadiaga wax Ousmane Sonko aayul wala fala worma yam, maanaam muur na kàddu yi ba tax muy baatu viol, loolu du lu rëy di lu ñaaw, mu woyefal ko. Boo yi koy tontu, xale yi koy tontu, jël loo xam ne lu rafet la, maanaam loo xam ne lu ñu war a nangu ci société bi la, ndax lu dagan lay woy, loolu rëy ci ñoom ba mu leen jural naqar. Maanaam moo tax xuloo bala nga koo man bul mer. Problème bi man gisuma fi problème, mais li ci am solo rek, man Pape man dama ko fonk de même que Youssou. Dama séntu woon ci moom mu defar diggante bi, weesagut nag nañu defaraat diggante bi, parce que média yi dañu soxla li état di doxal muy dox, lépp di dox, état di jëli publicité di leen jox nangam nangam, mu bañ a am parti pris. Mais nag ku taxaw ne ku ma xeex ma xeex la, su la xeexut kon waxut, soo ko xeexut waxut ak yow. Kon mbir mi maanaam ñi war a dox jàmm daal te doxuñu jàmm, Comme li Youssou Ndour doon way ca wayam wa, li koy suuxat moo koy sooke. Loolu moo ëpp a def. Moo tax nañu nan ñi ci mën a dox dox rek, mbir mi ñëwaat jaar normal. Bu dee kaawu Birame Souleye ba tey, moom it damaa jàpp ne daa xamadi, ndax bu fekkee ne quand il s'agit de question technique, Birame Souleye mu war a wax rek toj ay contrat wala wàllu fiscalité, wala mu nekk député, président groupe parlementaire, taxaw assemblée di wax, ah cam non, da ngay régale. Mais nag quand il s'agit de discours politique, mënu ko, na ko ba def na ko suñu digganteeg salafiste yi. Pour saa yu génnee wax aw rëjëgun, wala mu wax ko ca Alassane Dramane Ouattara, wala mu wax ko nangam ku mel noonu nag, Yàlla du am nañu mu may comme li mu may Ousmane Sonko. Nga mën di wax fii ñu lay dégg, nga am tëll, am élégance, am éloquence, am lépp. Am na ci ñoo xam ne ci xarañte, poste bi ëpp solo ci gouvernement bi moom lañ ko jox, mu cay def liggéey bu rafet bu rëy. Loolu na ci contenté wu. Problème bi mooy mbir mi am ba pare. Bu fekkoon sax gone yi laati kaaf nga ne waaw, mais nga ñëw mbir mi xew na ba xew, gone yi def seen réaction, muy réaction bu dal. Gis nga ko li ma la wax, fekk lu am solo loo xam ne ñun ñëpp dañ ci waroon a sant maam bu buñ xamoon li xew. Mais ñun ñu jël ko teg ko njabootam wala Pape Ngagne mi ñu koy waxal wala keneen ak keneen ñu am ci mu di leen atteindre, loolu rek dafa doy sëkk. Kon boo ñëwaatee naan ku leen saaga, ku saaga Ousmane Sonko nga sax, yooyu stratégie sax dees ko dul wax ci rajo nag. Bu fekkoon ne sax da nga koy nar, du wax du war a jëm kaw. Kon loolu nañu taxaw rek, dañoo war ta mayee kuy saaga Ousmane Sonko sax bay xalaat di fayu. Moo tax gone yi, commençant par Azoura, ne ko ñun duñu saagakatu kenn. Li neex ci Pastef nag mooy gis nga seex bi, mooy boo waxoon tey lu dul yoon, ay nit ay taxaw ci Pastef génn ne la ki ñaata nit a génn, ñu néew a ànd ak moom ci gone yi, waxuma la nag ci mag ñi. Kon dafa juumati rek, loolu mooy li nga xam ne moom laa ci mën a wax.
D'accord. Alors fan yi coow dafa am diggante Pape Moussa Sow ak Clédor Sène. Alors coow loolu ñu ciy dégg sa tur, loolu moom nu mu demee?
Waaw, sama tur de buñ ko ci tuddee, ndax man maa doon chargé de l'organisation. Yaay Pape Moussa moo doon sama adjoint, Mama Nafi di ku baax, di yaay ñëpp. Noonu ko Clédor waxee day, ah, mënuma cee dindi dara, noonu la amee. Dëgg dëgg nag ay la yéwén te nag artu woon naa de. Dëgg Yàlla, bu dëgg dee dëgg rek, mooy artu woon naa, ndaxte mbir mi li xew, Pape Moussa am na audio boo xam ne comme ni ko Clédor waxee, am na ñoo xam ne boobu sax mi ngi doon def allusion yi nga mën a wóolu ak yu demee noonu. C'était très normal. Clédor wóolu ko ndax moo doon suñu chargé de l'organisation, chargé de communication. Rakkam su nekk yor trésorier bi. Man ma nekk chargé de l'organisation. Yaayam ñu toftal ko ci sama, waaye man yaayam laa daan jiital.
Yaay Pape Moussa.
Waaw, ndax ku baax a baax a baax mooy soxna soosu. Mu am audio boo xam ne ci jamono yooyu mooy 2021, boo xam ne dañ ciy wax moom ak Clédor, Clédor wax ci. Moom mooy liggéey ak Soya Diagne, muy DKR 221. Su ci Soya Diagne jotee fóotam la. Moo xam Soya Diagne da koo jël te tàgguwu ko wala lu mën a am, mooy su teewoon mbir ma fa mu ko war a def am bàmmeelu biir. Wax dëgg Yàlla, Soya Diagne du xam ne téléphone am am na lu soxal Clédor bañ ko ciy jël di leen mën a coller motif ba di leen jàpp. Léegi nag bi ñu jàppee Clédor, moom en justifiant li mu def pour wane ne nangam nangam, mu bëgg a jël Clédor tegal ñu ko koo xam ne moom sax daa jël ab audio pour wane ne la Clédor defoon 2017. Defar bokkut nag, wax dëgg Yàlla. En 2017 lan moo xewoon? Macky Sall ca la defee woon 47 listes, dont lu ñuy wax mbooloo Wàdd, Pape Samba Mboup ne ca ak Farba Senghor. Pape Samba Mboup, képp kum xamoon ne mas nañ laa tudd Wàdd, daf la doon jël comme allié. Mu wax ak Clédor ba wax ko ne ko nangam xaalis génn na, maanaam Macky Sall daa génne woon xaalis. Dégg nga li sëñ Mbacke Ndiaye waxoon pare naan ki mu bëggoon mu gañe gañe na. Muy lu ñu war a labaj. Bi mbir mi yeggee ci Clédor, Clédor xam na ne bu bañee it danañ seeti keneen. Clédor moo ko def enregistré Pape Samba Mboup. Mais yamu ca, bi mu ko enregistré ñëw fekk ñun waa Clédor, ñun waa Clair Vision, gindi askan wi. Ñu ngi nekk woon fii ci centre culturel la bu dekk Derklé jëppal. Mooy am na benn genre foyer, xaw ma centre culturel bu fa nekk. Fa lañ daje. Ñun waa Clair Vision. On était 11 yaakaar naa, xaw ma 9, xaw ma 13, benn la ci. Biñ dajee, Clédor avant sax ñuy daje, man liir naa mbir mi. Man su ma neexoon jamono yooyu moom moo ne loolu am ci alal ju bëri. Wax dëgg Yàlla, parce que nag Man mujj nañ sax biñ xamee ne maa ngi ànd ak Clédor, ñu bëri bëgg a jaar ci man ay saay-saay ak yooyu. Mais ñun ceddo lañ. Am na yuñ dul def. Buñ ko naroon a def sax dañuy dee. Clédor dajale ñu, jël ordinateur bi teg, déglu loo ñu, ñun ñëpp ñu wër déglu. Mu ne lu ngeen ci xam, ku nekk wax ko ci sa xalaat. Maanaam ñu ne kon nañ voté. Kenn moo voté contre, ku sant Kanté, jarul may tudd turam. Te wotewul sax contre parce que dafa contre le fait que Clédor enregistré, déedéet. Le fait que buñ ko kii woon ñu mën a jàpp Clédor. Clédor it xamoon na ne day dem kaso. Mais dane Sénégal jaral na ma, parce que ñun biñ kiyee dañoo njëkk a waxtaan, ñu ne ko non, boo ko génnee ñun dañ laa soxla te dañ lay jàpp. Mu ne lii xew, liñ nar a def nii jar na, bu dee damay dem kaso, dellu kaso, ma dellu kaso. Expliquer ñu. Ñu comprendre. Bi après biñ nee nañ voté, man ma voté oui. Pape Moussa Sow moomu ne oui, yaayam ne oui, rakkam ne oui, Tafa Sarr ne oui, am na Ndaago Dumbuya ne oui, amaan na seneen soxna su sant Cissé tey liggéeyee ci benn kii ne oui, sauf kenn ak beneen ku ñuy doon ku sant Sarr te nekkoon réew mi. Ñëpp ne oui. Kon lan la ñuy gis? Ñun nee nañ waaw. Léegi Pape Moussa bu demee bay wax loolu, biñ ne ko daf tóob nga, lu tax ngay saraxe Clédor, muy défendre boppam, dem ci laay fu maam seen.
Maam seen.
Maam seen benn bu doon na fis trop ci patriote. Commencé ñu yàq maam seen di yàq deru Clédor, Pape Moussa Sène it di wax, Pape Moussa it di wax. Ma ñëw demandé mu yéegal ma ci kaw. Bi ñu ma yéegalee, Pape Moussa ne waaw kay, kii fekk na lépp. Ma jëlee kàddu, ma ne ko Pape Moussa, man day ànduma ak yow ci li nga def. Parce que bañ koy voté, soo ne woon, ma ne ko tey bu doon kooku sant Kanté moo taxaw di def lii ngay def sax, danaa ne ko li nga def du yoon, waxantuma laa yow da nga ne woon waaw. Kon validé woon nga loolu. Boo jàppoon ne maanaam nit warta enregistré nit en son insu, mi ngi mel ni rek ki ñu doon kii kenn doon xoqatal, di ko jaay doole, di ko violer, mu enregistré ko, nga naan lu tax nga enregistré. Maanaam da ngay xool li tax enregistrement mën a am. Parce que dafa am nguur gi fi nekkoon di jaay doole. Ma ne ko kon tey waroo wax, da nga war a nangu boo juumee. Mooy da nga juum, le fait que nga yor audio dem di liggéey ak Soye Diagne ba Soye Diagne jot ci, bu fekkee ne joxoo ko ko, boo ko joxee nag nañ xam ne yow kon warkat nga. Kon mbir mi mi ngi ci est-ce que Soye Diagne moo defi tappale ba jot ci? Bu dee loolu la, Pape Moussa set na, loolu leeru ma. Su fekkee ne Pape Moussa la, def na yëfi goreeti, def na yëfi jaam, mais man dama ko jox bénéfice de doute ci boobu. Mais li mu bëgg a jël Clédor sànni ko en pâture, loolu laa dul d'accord. Te ca booba dama ne woon déedéet. Démb na nag ni gars yi di def bi ko Clédor waxee, mbir yi bari nañu ciy wax sama tur, ñu ko ciy dégg, am naan ma yow am ko saa wolof, lu tax kii di wax. Dama leen di wax ne loolu mu wax dëgg la ci noonu mu demee. Te bi muy def loolu boobu c'est Clédor am ci ñi ngi jàpp ñoom kii ak yu demee noonu, di ko wër pour bëgg koo jàpp. Gars yi wax naan Clédor ci boppam ab tóob la wala nangam moo jaay ñoom gi wala yooyu, parce que loolu lañ doon sous-entendre ci affaire yi. Te alors que du woon loolu. Clédor ku ko xam-xam ne du daw ay yii muy wax, xam naa, c'est connaît l'homme quand même. Bari na loo xam ne su ma ko xamee ci ressource naturelle moom la. Loolu nag taxul ma faral ko, ndax démb bu génn démbam bi rek am na biñ koy laaj ci wàllu njàngale meeg yooyu, bi muy wax ba naan bu dee ci wolof bi ñuy kii, ñun amuñu alphabet français bi la jiku. Loolu it d'accord ma ci moom. Nit buy wax day wax lu mu xam, ci lu mu xam laa ko yàgg xam mu ciy wax, mais ci côté boobu d'accord ma. Maanaam lettre yi muy yi ñuy bindee wolof du lettre français. Français yi dañoo jële ci latin yi. Comme ni nga xamee ne noonu la anglais jële ci latin yi. Allemagne jële ci latin yi. Latin yi jële ci phénicien yi, maam comme grec yi. Ñooñu jëlee Égypte. Ñan ñooy Égypte? Ñun la. Dama indaalewul téere boo xam ne bu ma ko indi woon dinaa la wan nan lañ évoluer ba mbir yi nekk lettre yi ñuy wax. Kon ñëpp a ci bokk yam ci àdduna bi. Ku ne da nga cey jël la nga soxla. La preuve en est que français boobu muy wax mi ngi ci am 28. Wolof am ci 30. Allemand am ci 31. Mais xanaa kon boo demoon ba naan dañoo jëlee sax ci Allemagne, nga naan moom ci Allemagne yi lañ jëlee, ngay wax ci côté boobu laa d'accord. Man wax dëgg Yàlla, li ma yàgg a wax nit ñi rek, sama ceddoo yi tey gi ma nekk daf ma mayul may parparloo. Lii daal laa ci mën a wax.
D'accord. Alors Saa Wolof, gis nañ ni fan yi ñu ngi wax affaire remaniement ministériel. Ki ñu ci gën a ciblé nag mooy le ministre de la justice, ndax gars yi ni ñu foogee ne dossier yi noonu la waroon a gaawee, gaawewul noonu. Ndax jàpp nga ni lu ñu foog ci ministre de la justice am na, d'autant plus que fan yii yëpp ministère am gars yaa ngi grève rek, greffier yi tey defaat nañ beneen grève boo xam ni mercredi lay jeex.
Te am ay dossiers judiciaires yu war a daw.
Bon, man dama jàpp ne justice dañ ci war a gën a taxaw. Man jàpp ma ne problème bi ci ministre bi la, mais problème bi ci justice la ci boppam. Justice ci ñaata magistrat la ñu am, seex bi? 527 wala 26, matul 530. On est 18 millions d'habitants. Quand même loolu néew na torop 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 torop.
D'accord.
Greffier yi nii ñu leen def, fayuñ leen. Xoolal magistrat yi li ñu leen di fay. Jéggi na dayo. Pour man war nañu mën a xool barème bi. Am na ñoo xam ne fonctionnaire yoo xam ne ci Sénégal dañ leen a war a wàññil, mais am na ñoo xam ne dañ leen a war a yokkal. Loolu mooy dëgg li fi nekk. Dañ ko war a waxtaane parce que lii yëpp ay nguur yi fi jaar pour bëgg justice di leen servir la. Ñii nag comme dañoo ñëw wutuñu ku leen defaral dossier wala nangam nangam, di yokk seen ay privilèges wala nangam nangam, xaj na seen diggante du neex. Mais nag réew mi dañ ko war a waxtaane, ñu xoolaat barème payoor yi. Kenn ku nekk maanaam degré ba nga am ci wàllu njàng, bu nekkee dafa équivalent diggante lettre ak droit ak feneen ak feneen, ñu méngale ko. Loolu mooy li nga xam ne moo am, parce que réew mi dafa war a tegee ci yoon. Ñu ànd liggéey réew mi. Man gëm naa ne très bientôt réew mi day dox. Ñii grève it ñu xam ne ñii dañ fee fekk ay jafe-jafe, taxaw di ko saafara, ñu may nit ñi, parce que ñi nga xam ne tey man mii nga xam ne rek kenn teewuma kaso, am naa kenn procès, damay bëgg a toqi. Renvoyé nañ ko cinq fois xaw ma six fois. Te biñ koy war a jour bi muy war a mekk Touba la may fekk. Si désolé, buñ may condamné nañ ma condamné, mais Touba la may fekk.
Ban
Le 13. Xam nga loolu man tey biñ koy def yëguma ko, fekkewuma ko. Te loolu yëpp ay greffier yu taxawul ñoom ñoo taxaw. Wax dëgg yàlla am ab tabaski de kii woon na nga xam ne ba ca ginnaaw, ba ca suba ga la xaw, ba ca ginnaaw suba ga daf maa jaral tabaskee wu ma sax Touba, fii laa tabaskee Mbuur ci sama papa, parce que Touba laa waroon a tabaski ak yooyu, mu jaral ma ma tabaski fa ci ngoon gi ma daal di ñëwaat. Mais màggalu Touba nag sa waay, ah, bu doon bu ma noppee dee dama koy def, parce que ñun dama la koy wax man Ceddo, wax dëgg yàlla am ñun li ñu sonal mooy baat. Suñ xasee l'islam ji ma nekk, yow Abdou Khadir, judduwuma ci rek taxaw rek daal di gëm yàlla parce que ma bàyyi daa gëm yàlla. Damaa toog laaj sama bopp ne man est-ce que war na maa gëm yàlla? Jékki-jékki rek yàlla juñ may wax gisuma ko nangam ak nangam ak yooyu, xool ba xam ne war naa koo gëm, doog koo gëm. Daal di nangul yonent bi ci gëm ne yàllaa ko yónni ak yonent yi. Yoonu sëñ Bàmba wii damaa xool ne waaw man nan la ñuy waxee diw dem na wiir wiir dem na fii rek ma gëm ko, xool ko peese ko ba mu mat ma sëriñ, ma doog a continuer nekk murid donte ci laa judd. Kon engagement la. Ah, dama leen koy wax de, bu doon damay dee it amul problème. Buñ ma doon condamné ndax li may absenté it ñu di may jugé par défaut it amul problème sasin noonu it parti bii nga xam ne ci laa dugg.
Par contumace.
Ah non, awma ci problème, non, par de loolu du nekk contumace.
Ah oui.
Par défaut la. Xam nga loolu dama koy wax fii de. Waaw, Magal Tuubaa moom foog dama daay fekk ma. Man ta ñàkk. Parti bii ma dugg it tey loola li ma jaral lool sax, parce que parti bii lañ doon laal naan dafa am ko ci bokk koo xam ne mi ngi def nangam ak nangam, ma ne waa ji na leer. Mu wax, ma ne ko kaay, boo ko mënta liir wan ma ko, mu jox ma, ma ne ko xanaa du diw mii ngay wax, kii taxaw na ne du ma Pastef lii la de. Te bu dee loolu ci lañ ma daane di sa si. Waaw, Ceddo daal moom buñ doon dee, bu ma doon rey la ñuy xam. Ab néew laay doon leer laa lay wax.
Jërëjëf saa.
Ay, jërëjëf, sant naa la, gërëm la.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.